Kenn ku taxaw mi ne man wahabiya la, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab moo foom wahabiya mi ne ñiti kaay la. Muhammad ibn Abdul Wahab nekkutoon yonent, jaam la si jaamu Yàlla yi, ku góorgóorlu, maanaam almujaddid la. Li nga xam ne ñit yi dañ ko doon yaxa si pas-pas, mu ñëw di ko leeral lii ñit yi ñu ne lii de, waaye Yàlla li la si wax, yonent li la. Loolu moo nekkoon liggéeyam. Samp fi benn tariixa, samp fi benn groupe, samp fi dara.
Bismillah, barke borom Touba. Kon deuxième épisode noggatu wahabis gambien yi ak seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab. Tey dañ leen di indil taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab yi ak Muhammad ibn Saoud ñu rey benn waay ci biir juma, ñu julli ajjuma ba pare, ñu fekk ko ci biir juma bi rey ko. Maa ngi ci taarixu Najd. Kan moo ko bind? Cheikh al imam Hussein ibn Ghannam, taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab, moo ko ci nettali. Boo ca demee kon page 103, mu ne: lamma tazayada charru Usman ibn Mahmar ala ahli tawxidi wa zahara bughduhu lahum wa muwalatuhu li ahli albatili wa tabayyana Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab sidqa ma kaana yurwa anhu wa jaahu ahlul biladi kaffatan wa shakaw ilayhi xashyatahu min gadrihi bil muslimina. Qaala cheikhu xiina idin liman wafada alayhi min ahli al-uyaynati: uridu minkum al bay'ata ala diinillahi wa rasulihi wa ala muwalaati man walaahu wa muaadaati man xaarabahu wa aadaahu walaw annahu amirukum Usmaan. Xam nga lii ay wor la. Nee na bi Usmaan ibnu Mahmar aw ayam tàmbalee yokku ak mbañeel gi mu bañ ñooñ tawxiid. Boo waxee ñooñ tawxiid nag, wahaabi yi la ci jublu. Nee na ñoom ñoo am tawxiid. Mu commencé di ànd ak ñi ñuy wooyee ahlul baatili, di xaritoog ñoom, di méngoog ñoom, mooy ñi ngeen wooyee bokkaalekat yi rek, sufiyanke yeeg yooyu. Mu commencé leer Muhammad ibn Abdul Wahab li nit ñi doon wax ci Usmaan ibnu Mahmar ndekete dëgg la. Kii day xaritoog ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ, ay bokkaalekat lañ, ba pare di noonoo ñi nga xam ne ñooy waa tawxiid, mooy wahaabiya yi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk yooyu ànd ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñëw di ko jàmbat naan ko boo moytuwut Usmaan ibnu Mahmar mii dina wor jullit ñi. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab daa di wax waa Uyayna, ñi nga xam ne Usmaan ibnu Mahmar moo leen jiite: damaa bëgg ngeen jaayanteeg man ci diine Yàlla ji ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow yaa ne woote wut de, yow imaam fecckat bi, imaam dëggkatu sabar bi. Nee na ngeen ni ànd ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak diine Yàlla ji, di noonoo ak xeex ak ñi nga xam ne dañuy xeex diine Yàlla ji. Bu waxee diine Yàlla ji mooy diine wahaabiya yi rek. Yéen da ngeen a jàpp ne yéen kese yéenay jullit ñi, ak donte sax seen buur la Usmaan. Xam nga kon li war na ko. Fa ahtahu ala zalika al aymaana wa ajmahu ala al bay'ati. Nee na waa dëkk ba nga xam ne Usmaan ibnu Mahmar ñoo leen jiite daa di d'accord ci loolu, jox ko ci kóolute, ba pare jaayante ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Fa muli a qalbu Usmaana min zalika ru'ban wa zaada ma fihi min al aqdi. Nee na loolu nag daa di feesal xolu Usmaan njàqare, ba pare yokk mbañeel gi mu leen bañoon, ñoom ahlu tawxid, ñoom wahaabiya yi. Wa zayyana lahu sheytaanu an yaftika bil muslimina wa yujallihim ila axsal buldaani. Nee na seytaane commencé di ko rafetal ay mbir, muy attaqué jullit ñi, ba pare di leen génne dëkk bi, di leen sa yóbbu ñu génne dëkk bi. Fa arsala ila ibni Suwaytin wa Ibrahima ibnu Suleymaan raisi Sarmada al murtaddi. Nee na mu commencé yónnee ci ki ñuy wax Ibnu Suwayt ak Ibrahima ibnu Suleymaan, nga xam ne moo nekkoon kilifa ak Sarmada, dafa murtad. Murtad mooy dafa bokkoon ci tariixa wahaabiya yi daal di bàyyi. Ñoom ku bokk ci ñoom boo bàyyi dañ naan da ngaa murtad. Yad'uhuma ilal maji'i indahu li yunafida ma azama alayhi min al iqaahi bil muslimina. Nee na mu woo leen ñoom ñaar ñi, Ibnu Suwaytin ak Ibrahima ibnu Suleymaan mi, ngir ñu ànd ak moom ci plan bi nga xam ne moom la nas contre jullit ñi. Dégg nga, dañ koy tuumaal rek. Fa lama taxaqaqa ahlul islaami zalika taahada ala qatlihi nafarun. Nee na nag ñi nga xam ne ñooy waa islam, mooy wahaabiye yi, bokku ci ñoom, bokkoo ci. Biñ commencé am lu leen leer ci loolu, mbooloo ci ñoom daa di jàppoo, maanaam kóllërante ngir rey ko, ndax ne nañ dem rey ko. Minhum, bokk na ca ñooñee nga xam ne ñoo kóllërante ngir rey ko, Hamdu ibnu Rachidin, ki ñuy wax Hamd ibnu Rachid, wa Ibrahima ibnu Zeydin, ak Ibrahima ibnu Zeyd. Fa laman qadat salaatul jumuati qataluuhu fi musallahu bil masjidi. Nee na bi nga xamee ne Ousmane ibnu Mahmar sëlmal na julli àjjuma, ñu rey ko ci biir jàkka ji fa mu doon jullee, nga xam ne jugagut sax, ci biir jumaa ji lañ ko reyee. Allahu akbar. Fii rajabin, ci rajab, sanata 1163, mooy atum 1163 di tombeek 1750 ci atum tubaab bi. Kon yéen ay reykatu nit ngeen. Léegi yéen waa Gambia, maa ngi leen xaar lii nga xam ne taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad ibn Saoud. Muhammad ibn Abdul Wahab war ko jaayanteeg waa dëkkam, waa ay taalibeem rey ko, te yow yaa ne wóote wut. Maa ngi leen ciy xaar. Wa man xatala muminan mutaamidan, lan mooy atte bi? Jërëjëfe borom Tuuba.